Lu bëgg naa leen, di bëgg sama abonné yi waa Zambro TV, di bëgg groupe WhatsApp bi aussi. Fàttewuma sama patron ingénieur bu mag bi Yacine Linguère, bëgg naa la depuis Palmarin. Mafia bi waa BG, ñoom Sampa, ñoom Teofit, ñoom Odzo, ñoom Fifa, ñoom Kistan, ñoom Rasta. Abi sifle na diggante Général Malika den ba Serigne Coriace jongaw jafole. Waaw waaw, Serigne Ndiaye Coriace, Général Malika. Coriace plaqué na ko, Général bañ na. Coriace am na ngemb, Coriace am na ngemb, Coriace am na ngemb. Coriace a koy naa force. Waaw waaw, Coriace am na ngemb. Waaw waaw, i leya nuun ne faak arène nationale den ndik deno mbinalu, mais Serigne Ndiaye Coriace ten maafun. Donc Général Malika ka waro jang revanche sane. Coriace a koy forcé. Serigne Ndiaye, Général, Général, Général wona ko ndom. Général, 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 Général Malika, Général Malika, Général Malika daan na ko. Abi lu mu wax? Général Malika daan na ko, Général Malika daan na Coriace, Général Malika daan na Coriace.
Bilaay sa ginnaaw tàggul.
Aca gaay, final poids léger diggante Sokh ak Bass wala nga ne Nguel Dione bu Mbour. Waaw waaw, final poids léger Pape Ngane Sokh, mbogu fay le jeune bi. Sokh. Waaw waaw, fay le jeune sa mbër baa ngi noonu, Nguel Dione bu Mbour.
Amin me a damit fop, amin me a xen me ñang a xemen bo wiin ñang to xoma toona nang ñang kon joko njal a paax sara muno ñam kago ñako yal fo ñam sa sara ndima ngelem to boge ina kiin mici mici sara muno may paax.
Waaw waaw, Papa Ngane Sokh, Bass Nguel Dione bu Mbour.
Bi jox na ko médaille bi, jox ko Baba Faye.
Sokh, Sokh, Sokh daan na ko, Sokh daan na ko, Sokh daan na ko.